Xam-xam mooy le savoir. Talent wérul, rey leen ko waay, ñu jàpp rey, toog 10 ans, 20 ans, 100 ans, gars yi de moom yaa ngi ni il a raison de, li mu waxoon de moo indi lii, dëgg la de. Ñu ne oh, dañoo juumoon waaye, mais nag Yàlla baax na. Il faut que nit ñi di Sénégalais yi, il faut que ngeen di jekki-jekki jóge seen zone de confort fi ngeen toog mu neex lu. Ñi ci topp ñëpp, ce sont des, je vais vous dire le mot, ce sont des répétiteurs. Jàng alxuraan ba dugal ko sa bopp, di ko nettali, di ko wax, tu es un répétiteur, doo boroom xam-xam. Live bi loo ci ay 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 ay, tu es un répétiteur. Ka ko créé moom moo am xam-xam. Ordinateur, ki ko njëkk a xalaat ba def ko, kookoo am xam-xam. Ñi ci des ñëpp, ce sont des répétiteurs. Benn nit la Yàlla sàkk, muy Aadama, sàkk Awa. Ñi ci des yëpp répétition la, moom mooy reproduction. De leen yeew. Oh, bàyyi leen zone de confort bi, toog fi rek naan sëñ diwa wax lii, sama maam lii, fii lañ ko fekk, waa kii diw borom xam-xam la. Ku ne ngeen teg ko borom xam-xam, télé bi ku nekk toog di wax naan, ku nekk naan borom xam-xam, borom xam-xam, te zéro. Ñoom ñëpp dañuy répéter, dañoo jàngi ñëw di répéter waat. Ce sont des répétiteurs. Mooy ñu jàngal la nga jàngal keneen, jàngal la nga jàngal keneen. May ka njëkke koo koy boroom xam-xam ba. Ñi ci des ñëpp, ce sont des répétiteurs. Ñu fanaan jàmm. Madame Sylla, merci beaucoup.
Macha Allah, leer na. Am na ku doon laaj, jàppuma tur bi sax. Waa ji, yow mi doon laaj numéro bi, 77, numéro Wave association bi, 77 la 451 39 39.
Ba tey mi ngi noonu ci yoon bi nag, keneen ñëw.
Am na solo. Sëñ Modou mi ci kaw, sëñ Modou, mënoo ibbi sa micro bi wala?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Cheikh Modou, maa ngi lay ziar.
Alhamdulilah.
Waaw, man nag li ma ci doon sànni bëriwul rek. Surtout li ma bëgg rek, yow xam naa yow laay wax sax pour nga comprendre gars yi. Gaa comprendre nga leen ba pare. Yow li ngay wax mooy xam-xam, ñoom li ñuy wax lu ñu jàng la. Léegi nag fu ñu déggee ni rek soo demee bay jàng rek, xam-xam kenn du ko jàng. Ñoom ñuy waxee mbirum jàng, ñoom ñoo amul xam-xam.
Très bien.
Waaw, bu xam-xam buñ ko doon jàng, nit dina jël lu bëree bëree bëri def ko ci ngir am ko. Ndax doomu aadamaa ngi jël alal ju dul jeex dem ci nit mu jëfal ko mbir ngir dara, te loolu yëpp ci àdduna la. Kon buñ doon jàng xam-xam, kooku du génne xaalisam. Mbiru Yàlla la daal.
Jaajëf, jaajëf.
Jaajëf, jaajëf Thomas.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Alxuraan du xam-xam.
Moo ko gëstul boppam te kenn wax ko ko, kenn saw ko ko. Moom moo ko seetal boppam. Il est le premier à le faire. Moom moo njëkk ci ki ko def, moom moo njëkk ci ki ko xalaat. Alxuraan Yàlla la. Nit mënu koo jàng ba xam xam-xam bi ba def Alxuraan, amul ku ko mën. Kon du xam-xam, yëfu Yàlla la, waxi Yàlla la. Yàlla moo am xam-xamam, moom bind Alxuraan. Doo gisaat ba àddinay tukki ku bindaat Alxuraan beneen bu nuroog bii. Kon benn xam-xam bi Yàlla moo ko moom, muy Alxuraan. Xam-xamu Yàlla la. Jàng ko taxul nga am xam-xam bi, mënul nekk, c'est pas possible. Bu ñu wàccee ci kaw suuf si, xam-xam mooy nit kiy tëdd ba guddi, mu xalaat dara di ko togg guddi gi, moom si boppam danaan lii de suba bu ma ko waxee dinañ ma weddi wala dinañ ma ni yow dangaa dof.